Gis Mollah Morgun mi ngi taxaw di attaqué ku nekk naan waaw xaaj Mollah Morgun yow lañ la jàpp. Yéen patriotes yi, yéen fii la Mollah Morgun taxaw génnee ay photo Ousmane Sonko.
Ndayam ci dëkk bi waay ko xam san sarab ndayam ci la ngay def.
Kii di Azoura Fall dal ci kaw Mollah Morgun. Lan moo tax mu dal ci kaw Mollah Morgun? Parce que Mollah Morgun dafa génne secret bi nga xamante ne nii mooy 120 millions yi gars yi doon séddoo, te fiñ toll nii am ci ñoo xam ne gisuñ ci seen bopp ba jaral leen ñuy yuuxu. Kii di Mollah Morgun nag dafa indi ay audio mu teg ko ci kaw public bi, mu naqari trop ki nga xam ne moo di Azoura Fall, mu nekk loo xam ne naqari na ko trop. Kon di leen wax abonné leen, like tey partage, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Maa gis Mollah Morgun mi ngi taxaw di attaqué ku nekk naan waaw xaaj Mollah Morgun yow lañ la jàpp. Yéen patriotes yi, yéen fii la Mollah Morgun taxaw génnee ay photo Ousmane Sonko. Tey yéen a taxaw ngeen yéen défendre Mollah Morgun, tey yéen a taxaw ngeen ne Mollah Morgun li nga wax dëgg la. Te Mollah Morgun bu barke Alxuraan man maay wax de, ay man maay wax de, bu leen ma wax loo de, bu leen ma wax loo, bu leen ma wax loo. Mollah Morgun bu àdduna neexoon wala jëmmi neexoon, barke Alxuraan kanam Jomaay mii du falu. Fii la taxaw ñu fay ko xaalis bu bari. Mollah Morgun ma wax la benn affaire. Kan moo lakk sa kër? Sa kër kan moo ko lakk? Bi sa kër lakkee bi nga naan sama kër papa dañ ko lakk. Mollah Morgun yow yaa fay ay nit ñu, yow yaa fay ay nit, wax na dañuy wax mu dee. Yow yaa fay ay nit ñu lakk sa kër. Yow yaa fay ay nit nga taxaw na no waa affaire ñoo ko def, parce que moment yooyu noonu yaa ngi bëggoon a fay coow li nga xam ne maanaam tey jii nii moom nga génnewoon si ay photo Ousmane Sonko. Tey yéen a taxaw tey jii nii li Mollah Morgun di wax ngeen ne moom dëgg la, gongo c'est vrai, d'accord naa, d'accord, am nga loo joué si projet bi, d'accord, je suis pas d'accord, mais Mollah Morgun fen nga war a bàyyi, fen ak jaxase nga war a bàyyi, parce que yéen mun leen nekk ñu am suñu gouvernement, am suñu président de la République, am suñu premier ministre, taxaw wax li mu wax, ñu génn di attaqué loolu nan noo xaalis bi dañ ko génnee. Assane mos na man lan laay mos, man bi may tedd damaa xam Ousmane Sonko, man bi may am xaw ma Sonko, dama ngeen gëstu man kii kan laa man ba pare, kii je suis d'abord ba pare sama famille, dama ngeen xool ma famille d'abord kan laa ba pare. Man damay sol yére bu rafet, man dama koy jël sama xaalis sol ko, ñaanuma ko kenn, du ma ñaanatu kenn. Je défie quiconque ku mës a taxaw ne Assane maa lay jox yére pour nga maa lay jox xaalis bu nga jënd yére, waxoo lu am. Assane waa Ousmane Sonko jox na ko xaalis, journaliste yi taxaw di ko wax, jël naa seen tur yéen ñëpp. Damay bàyyi ba ñu ne janvier bi dugg na, ba ñu ne lépp calmé wu na, ma jël leen jox leen sama citation direct. Cinq journalistes yii, les cinq journalistes du mu leen épargne, ñooñu dinañ wóor na Alxuraan karim, dinañ toog ma toog. Bu ma ko naree bàyyi ñu xam ne man santuma Guèye Fall. Man ma naree bàyyi, bu ma naree bàyyi ñuy taxaw di wax suma def lu nekk, ah ngeen xam ne santuma Fall ak Guèye, barke Alxuraanu karim.
Ci yéen lay jóge, maa leen gën a kattan ndayam, dinaa dëgg seen nday ba jusqu'à la dernière limite, dinaa dëgg seen nday ba jusqu'à la dernière minute. Ñun xam ne ñun Sénégal lañ fi nekkal. Bullshit motherfuckers. Ñun nit yi dañoo xeex, sénégalais yi xeex yërëmul leen ay deret tuuru, ay nit dee, ay nit ay ñàkk seen njaboot. Man damay toog fi sama portable, ay yaayu victime di ma woo bay jooy, ay yaayu victime ñii naan ay sama doom tiire nañ ko bal dee na, xaalis bu may dégg doom, xaalis bu may dégg anamu, xaalis bu may dégg anamu. Mais bullshit ndayam, da ngay sonn ndayam ci dëkk bi waay, doo xam san sarab ndayam ci lan ngay def, xeex ndayam ba teegal ndayam, ay doomi xaraam ñu wax di jàpp seen alal gi di ko pasar pasare ko séddoo seen biir. Ñoo ci gën a dee. Man nelaw booy sama nopp yi di riir ndax parent victime yi ni ñu ñooy di jooy sama nopp yi. Sama doom rey nañ ko, sama doom dañ ko tiire bal, man maa dëkk parcelle, dërëm gisuma ko, gisuma nguur, gisuma un franc. Kii naan sama doom tànk bi daa yàqu, ana doom, ana xaalis bi, ana nangam, ngay toog di leen xool naan leen naa leen jox numéro di sax fen, naa leen jox numéro, xamoo ko leen di jox, xamoo fa leen di directionné, toog taxaw di leen xool nii, di leen xool di rus, yaa am gàcce, di tëdd di nalaw, di gént, di yuuxu, di bool gas. Jël suñu régime bi di ko fooye comme seen këru baay, jël suñu xaalis yi tasaare ay 35 000 ak kii 25 000 ak kii nangam. Mais vous êtes qui? Est-ce que yéen lañ fal ci arrêté wala décret ministériel? Vous êtes qui bay taxawaale ci ministère ay may mun a jëy ku mel ni premier ministre di collaborer yéen nag ñuy jël xaalis dégg ko di ko tasaare? What the fuck, bullshit. Yéen a moom nday nii di xanaa.
Sarab nday lii. Ñu di xeex ndayam, di kat seen nday, seen loxo yi di damm, ñuy dëgg ndayam, di xeex ba suñ jonn Yàlla tey di teg danger yi, da ngeen di kat seen nday, yor suñu xaalis bi di ko partagé nu mu leen neexee foog.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Azoura Fall wax, mu nekk lu doy waar. Ñi nga xamante ni nii nag dañoo doon séddoo li nga xam ne moo di xaalis bi, mu nekk loo xamante ne nii doy na waar torop, ndax xaalis bii nii ñu jël tey jii doon ko séddoo, mu nekk loo xamante ni nii lan moo tax nit ñi jël xaalis bi nga xamante ne nii mooy 120 millions yi ñu koy séddale, te séddale bi dafa mel ni jaaru yoon, parce que am na ñoo xam ne gisuñ seen bopp wala boo xamuñu lan moo taxoon 120 millions yooyu jóg. Ki nga xam ne moo di Azoura Fall, gis nañ ko mu jóg di dal ci kaw ki nga xam ne moo di Mollah Morgun, di xam le ni ki nga xam ne moo di Mollah bu du woon bu ay pexeem jógoon, kii di Diomaye du masa falu. Mu nekk loo xamante ni nii nag mooy jamono yi fi Mollah jógee woon di diaboliser ki nga xam moo di Ousmane Sonko. Moom nag dañu jàppoon ni kii di Mollah dañ koo fayeeku woon xaalis, mais Mollah mujjoon na ci reculer. Te tamit Azoura nee na këram gaayam gi nga xam moom lañ taaloon, kii di Mollah moo fay ay nit pour ñu taal ko. Mais loolu yéen wun maanaa, dama yaakaar ni xuloo la rek, mais gisuma kenn kuy fay pour ñuy taal sa kër, ndax boo ko taalee ban intérêt la koy jural? Ndax gisuma Mollah taal këram gi moom ban intérêt la koy amal, wala ban impact la Mollah di taal këram di ko amal njariñ. Mu nekk loo xamante ni nag Azoura Fallou génn na, mais neexut a layal. Fi ñu toll daal, li ñu xaal mooy autorité yi génn wax ñu 120 millions yooyu lan moo ko taxoon a jóg ak lan moo ko taxoon di, parce que tamit gis nañ tey jii ki nga xam ne moo di Babacar Fall RFM jóg wax ci di wax ni kat moom lu ne la mënoon a yaakaar ba mu des ñii di Pastef, ñoom ñu leen di dégg ci yenn scandale yi, parce que liñ doon woote chaque jour muy jub jubal jubbanti bi dafa mel ni kat fi ñu toll nii daañ commencé lëntal, parce que ñun problème bi ñu am ñun Sénégal mooy dañ jut communiquer. Communiquer rek moo nekk suñ problème, parce que tey jii bu fekkoon ni communication am na ci 120 yi, ñu teg ko wax ko Sénégal gépp di ko dégg, tey yaakaar naa problème yi du ci am. Mais Sénégal dañuy def dara ba mu feeñ ñu doog a wax, donte kat da ngay nekk ci dëgg, mais da nga war di communiquer ak sa askan, day tax duñu réeroo. Nekkul ni bala ngaa wax rek da ngay bàyyi ba askan wi yuuxu wala benn scandale ngay doog a leeral naan 120 millions yi pour ñi ñu doon jàppale la, ñi nga xam dañoo blessé woon, ñi blessé woon ñoom kooku ñooñu dañ leen a war a jàppale. Mais ñi nga xam ne moom wax dëgg dañ leen tëjoon rek tijji leen, ñooñu moom boo leen buggee dugg ci di leen jàppale wala nga leen jox xaalis, mooy état bi nar naa indi lajj boo xam ne duutu xam fu mu koy réparer ci àdduna, parce que ñi ñu jàppoon bëri na te ñëpp du ñëpp lañ war a dimbale. Yaakaar naa ñi ñu si doon jàppale, jàppale nañ leen, ndax ñi nga xam mooy parti Pastef musta seetaan ñi nga xamante ni nii dañ leen a jàppoon ci jamonoy élection yooyu, parce que bëri na ci ñoo xam Pastef ñoo leen yore leen seen kër yi, daan leen joxal ay dépenses, lépp Pastef daan ko def, ñu daan cotiser, rawatina ñi nga xam ñoo nekk ci diaspora bi. Yaakaar naa ñu wuñu woon di wàcc ci terrain bi di xeex de, mais nekkoon nañ ñoo xam ne seen poche daawu ko fekk fuñ toll, dañ daan yóbbante di dugal ci biir, muy nekk loo xamante ni liggéey la woon bu mag boo xam diaspora bi dañ ko cee liggéey. Kon tey bu ñëwee ba tey war a liggéey, jàkkaarloog li ñu war a liggéey, nekk fi di nekk ci détail yoo xam ne daanaka mën naa ñàkk ay yaa ma waroon a jox lii wala maa la waroon a jox lii, non, yooyu moom détail yooyu wax dëgg Yàlla séentuwuñ ko woon. Te Pastef yaakaar naa dina éviter façon débat yooyu, parce que tellement nekkul loo xam ni moom moo war a jëmale li nga xamante ne nii moo di réew mi kanam. Réew mi yaakaar naa am na leneen lu ko war a jëmale kanam lu mooy nekk fii di def ay débat, lekk nañ fi 20 millions, kii naan jot na, kii naan jotuma. Mu nekk loo xamante ni nii problème la boo xam ne fi ñu toll nii Pastef moom am na beneen lu mu war a régler lu mooy ak lii nii. Lii moom nekk na loo xamante ne nii parti Pastef dañ see war a gaaw taxaw régler ko mu bañ a tee am. Te waa parti Pastef wax ak seen influenceurs yi, parce que influenceurs yi Pastef yi lépp lu fi yàq ñooma, parce que seen téléphone lañ yor, du leen naqari ñu wax. Fii nag ñi ngi def loolu nañ leen yàgg a weer. Fi ñu toll nii waa APR yi moom sëcc nañu day ree rek danaan Yàlla na saytaane xeeb tey dolli. Di leen wax abonné leen, like tey partagé, dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen i vidéo.